الباعث الشهيد الحق الوكيل القوي المتين الولي الحميد المحصي المبدي المعيد المحيي المميت الحي القيوم الواجد الماجد.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Mbokk yi ñuy teewlu ci Gandiaye Info, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen, di ñaan Borom bi tabaaraka wa taala mu boole ñu ko defal. Ñu jël sunu nuyu du ko beral ñeent ñi nga xamante si ñoo yeewoo ci penc mi, ñoo yeewoo ci penc mi, di góor ak jigéen, mag ak ndaw. Di leen nuyu, di leen ziar bu baax a baax, di am mbégte dellu si ak yéen ci seen émission bi di Diine Ji. Tey nag ñu fas yéene waxtaanee lii nga xamante ne moom lañu jublu, muy bésu Tabaski. Waaw, dina ci am solo lool bu jublee ñu am ay waxtaan yoo xamante ne dañ ko siy jëmale, rawatina nag ci naka lañ koy defee ak rawatina yi nga xamante ne gàtt yi nga xamante ne moom la ñuy rey, naka lay demee. Ngir waxtaane loolu nag, ñu dalal fi al oustaz Thierno, macha Allah, mu fas yéene ñëw ci thème bi lu baax a baax. Ci bu tàmbalee, incha Allah, dina def présentation. Bu ko defee après ñu jàll ci émission bi, incha Allah. Kon yaa oustaz, tafaddal mashkura.
Alhamdulillahi jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu wa taqaddasa asmaa'uhu wa sifaatuhu wa salawaatullahi alayhi wa salaamuhu ala asrafi xalqihi sayyidina Muhammadin insaanul kaamil Wa ala alihi wa ashaabihi alladina awawhu wa nasaruhu wa man tabi'ahum bi ihsaanin ila yawmi ddin.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Amma baad, ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi am mbégte bu baax ginnaaw bi nga ñëwee si daara gi, daara gi dalal leen. Ñun tamit ñu ngi am mbégte bu baax ginnaaw Ndiaye Info bi ñu dalalee si émission yu am solo yi. Ki ngeen dalal tey na mooy Ahmadou Sow, ñu koy wax Thierno Amadou Sow, jàngalekatu alxuraan. Mu ngi juddoo sa Jolof. Yàlla def mu jaar si daara yu lim. Li si bokk, jàng naa Fatick alxuraan bi wàcc foofu.
Macha Allah.
Si sëriñ bi wax Thierno Adam Ba. Jàng naa tamit si benn naaru gànnaar, benn shérif naaru gànnaar bu ñu doon wax Bonnaay Aydara, ak sëriñ bu ñuy wax Alpha Gay. Gannaaw loolu nag lañu bàyyee ko foofu dem Ndar. Soo déggee Ndar, ku ne Ndar nga xam ne Ndar moom dëkkum xam-xam la. Foofu nag li gën a bari suñu xam-xam foofu lañ jàngee ba sëriñ bi yeewi ñu, li jaasal ñu, indiwaat ñu, mu toogloo ñu nañ toog di jàngal alxuraan. Kooku daal mu ngeen invité tey Amadou Sow, mu dem ba ñu koy wax imaam Amadou Sow.
Waaw, macha Allah, yaa imaam, loolu leer na, muy lu am solo. Kon mbokk yi, bu ngeen déggee présentation bi ak jaar-jaar yi nga xamante ne limal nañu ko te mu gàttal ko lool, dinañ xam ne kii toog tey fas yéene waxtaanee thème bi muy waxtaanee, ku xam li muy wax la, incha Allah. Kon xam naa dañuy dugg ci jotaay bi rek. Yaa imaam, laaj bu njëkk bi ñuy laaj, yaa imaam, ku ne xam na ne ñu ngi jublu Tabaski, mu nekk loo xamante ne yaakaar naa xale yu ndaw yi doog a judd sax fu ñu toll ñu ngi wax Tabaski, ndax événement bi di muy demee ak yu mel noonu. Léegi jëmmi Tabaski nag, buñ bëggoon a xam moom mooy lan exactement, lan mooy Tabaski, ak tamit boo paree nga ñëw ci, waaye mën nga ñëw ci lan mooy Tabaski, incha Allah.
Waaw, alhamdulilah. Tabaski de sunna la.
Macha Allah.
Sunna boo xamante ne mu ngi bàyyee ko suñu maam Ibrahima alayhi salaatu wasalaam. Suñu toppee foofu kon day gudd te li ñuy bëgg a wax kon duñ fa àgg. Foofu la bàyyee ko. Gént bi mu géntoon suñu borom nekk na rendi doomam. Ginnaaw loolu nag mu demee bi si Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wéyal sunna boobu. Sunna tabaski na sunna boo xamante pour nit ñi jege seen boroom, Ndaxte Alxuraan sax mu ngi ñuy wax baada audu billahi min seytaani rajim, lan yanaalu llaha luhumuha wala dimaa'uha walakin yanaaluhu taqwa minkum. Seen tabaski de, deret bi ngeen di tuur ak yàpp yi ngeen di lekk, dara du si àgg si Yàlla lu dul taqwa bi rek. Kon tabaski li ñuy jegee suñu boroom la, waaye tabaski taqwa bi nit lay jiital. Kon tabaski nekkul mbir boo xamante ne pour naa woon sama moroom maa la ëpp doole, wala maa la ëpp moyen, wala naa def occasion ma puuxaru si samay xar yi may rendi, wala si sans yi ñuy def. Déedéet, tabaski nekkul loolu moo ko tax a jóg. Tabaski danga si wut pour nga jege sa boroom. Kon sunna la boo xamante ne loolu lañ si wut. Tabaski nag daa am ñi mu war.
Waaw, muy ñaareelu laaj bi, mën nga see ñëw, mooy ñi mu war.
Waaw, tabaski ñi mu war, sunnatun waajibatun alal mustadi. Sunna bu war la ki nga xamante ne da koo attan. Kon wàcca na ki nga xamante ne attanu Alxur mooy gor.
Attanu ko.
Kon war na, kon wàcc na jaam bi. Al muslim na nekk jullit, kon tabaski warul ku dul jullit. Na jullit boobu nag na nekk kabiran kaana aw sagiran, zakaran aw unsa, muqiman aw musafiran. Na nekk ku mag wala mu nekk ku ndaw, wala mu nekk góor wala mu nekk jigéen, wala mu nekk ku toog tukkiwul fen, wala mu nekk ku tukki sax.
Ñëpp a ci yem.
Ñii la tabaski war. Loo nekk xale xale, su dee am nga loo tabaskee, sunna boobu war na sa kaw. Suñuy soxna yi, borom kër gi su tabaskee, soxna bi tamit am na, war na ko. Kon bu ñu wax rek borom kër gi su reyee rek, wàcc na ñeneen ñi su fekk ñu ngi am, waaye su dee amuñu nag, ñooñu borom kër gi su amee, su defee, wàcc na ñeneen ñi. Même borom kër bi tamit su amul, waa kër kenn amul rek, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam defoon na tabaski mu rey ñaari xar, bii mu yéene ko boppam, yeneen ñi mu yéene ko ñi nga xamante ne tabaski ñëw na te amuñ lu ñu tabaskee. Kon tabaarakalla, ñii la war.
Macha Allah, mu nekk lu am solo mu wax ko, rawatina nag sunu mbokk jigéen ñi. Bari na ci réew mi ñoo xamante si ne bu borom kër gi reyee rek dañuy wax ne ñi ci des yëpp maanaam wàcc na leen, te alors que tabaski wutul, comme ni nga ko waxee, wutul góor wutul jigéen. Ki nga xamante si ne am na rek, ku am rek lañ wax. Donc ki nga xamante si ne am na, donc kon war na ko comme ni mu waree ko góor ki tam noonu la waree ko jigéen bu fekkee am na. Beneen bi tamit mooy wax na ci biir waxam du mbiru puukare yoo xamante ne dañ ci wane ku fi ëppale ay ñaw wala ku amul rek da ngay am gàcce. Doodet suñu société nag toll na foo xamante si ne tey ku amul xar danañ la xoolee bët, te alors que Yàlla forcé wul kenn ci diine. Donc li nga am kese la. Ku fi amul ñaw bu bees tamit boo moytuwul danañ la xoolee yenn bët yi. Te ci sunna yonent bi dafay ne bu ñu julli jotee, maanaam nañ tànn ci suñu yére ya, nañ tànn la ci gën a rafet ñu sol ko. Waaw, kon tekkiwul ne bu amul lu bees rek, mais yére bu rafetee rek baax na incha allah. Kon jarul yenn coono yi. Ñu fàttali ne ñu ngi ci émission diine ji ñuy waxtaanee tabaski. Kon yaa oustaz, dañuy jàll rek ci ñetteelu laaj bi. Lan mooy li nga xamante si ne moom la ñu war a rey ci jouru tabaski ak yan shurut, yan charte moo ci nekk incha allah?
Waaw, alhamdulilah. Tabaski dinañ si rey xar, kazalika béy, kazalika nag, kazalika gëlëm. Waaye wa aqallu ma yujzi fiha min asnaani jazaun min addaan wa huwa ibnu sanatin wa qila ibnu samaniyata asra wa qila ibna asra wa qila ibna asra ashurin wa saniyu min al maaz huwa awfa sanat wa daxala fi saniyati wala yujzi fi dahaya min al maazi wal baqar wal ibl illa saniyun. Mu ne li nga xamante ne soo ko amee dina doy, na fekk boo xamante ne foq na, mu nekk xar wala mu nekk béy wala mu nekk nag wala mu nekk gëléem. Am na riwaay bu ñëw mu ne su dee si wàllu xar, xar bu am 10 weer dina mot tabaski. Amaat beneen riwaay bu ñëw mu ne xar bu am 8 weer dina mot tabaski. Amaat beneen riwaay bu ñëw mu ne sax xataa tabaski xar bu am 6 weer Dina mot tabaski.
6.
Waaye loolu si xar la.
Waaye du sell si béy, du sell si nag, du sell si gëléem. Mu ne nag su dee béy moom, du wér lu dul béy boo xamante ne am na at, fokk na ba mu ngi dugg si ñaareelu atam. Kon tabaskee béy moo gën a jafe, ndaxte mun nga gis fii ponklum béy fekk motagul tabaski, ndaxte fokkagul, ndaxte at yi motagul at yi. Waaye xar na su amee ay weer sax dinay mot, même su dee fokkagul. Waaye béy na il faut mu fokk ba pare, ba muy dugg si ñaareelu atam lay doog a mot tabaski. Kazalik gëléem, kazalik nag. Kon ala kulli haalin, xar si at yi ñu, si weer yi ñu wax, dina say mot, waaye béy nag il faut mu am at bi muy dugg ci ñaareelu atam. Kon lii la ñuy tabaskee. Waaye nag ba tey am na yu gën.
Macha Allah, kon loolu tam lu am solo la. Ñëw na ci at yi nga xamante si ne moom la li ñu war a rendi ci bés ba, mu nekk sunna, donc muy lu am solo tamit. Xam naa ñëw na tamit ci yu bëree bëri bu ci nekk, kon muy lu am solo. Oustaz, kon ñu jàll ci yooyu nga lim noonu. Xam nga lim nga xar, lim béy, lim nag wala gëléem, yooyu yëpp lim nga ko. Léegi yan lañ, ban lañ gënale ci kaw yi des?
Alhamdulilah, Cheikh Tidiane. Mu ne wa fuhulu daan fi dahaya afdalu min xisyaaniha. Mu ni ñu lim yëpp de, tabaskee xar bu góor moo gën soo ko amee, moo gën tàppaange bi. Mu ne waat wa xisyaaniha afdalu min inaasiha. Mu ne tàppaange xar tamit tabaskee ko moo gën tabaskee xar bu jigéen bi. Mu ne ba tey soo ko amul, tabaskee xar bu jigéen bi moo gën tabaskee béy bu góor. Tabaskee béy bu góor tamit moo gën tabaskee tàppaange bi. Waaye tàppaange béy tamit moo gën tabaskee béy bu jigéen. Ba tey na tabaskee béy bu jigéen comme boobu nga am moo gën tabaskee nag lu muy ngand ngand ak li muy rëy rëy, moo gën tabaskee gëléem lu muy rëy rëy.
Kon
taqwa bi ñu waxoon.
Ok, kon rëyaay bi amu ci solo.
Kon ndeke tabaski wutul naa am yàpp bu bari wala naa rey lu mag. Déedéet, tabaski na nga am loo xamante ne rek mucc na si ayib, na fekk tamit mot na li ñu wax mooy at yi wala weer yi. Tabarakallah.
Ah, macha Allah. Kon jiitu moom mooy xar, te yaakaar naa Sénégal fii moom xar mu jigéen sax am na ñoo xam ne duñ ci àgg, ñoom daal bu góor bi rek, te alors que war nañoo jàngiwaat sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax ki la wax nga wut kuy, moom moo la digal nga boo amul kuy nga wut jàll ci leneen, boo amul nga jàll ci leneen. Kon société bu mu la forcé ci loo xamante ne sa diine tegu la ko. Laa yukallifu llahu nafsan illa wusaha, loolu alquran la, sunu borom moo ko tegul kenn, amul doomu aadama wala jullit boo xamante ne Yàlla teg na ko, doomu aadama sax en général, Yàlla teg ko lenn loo xamante ne mënu ko, lépp lu mu ko sant rek daa fekk mu mën ko. Kon ngelawaay ki nga xamante ne xar la tolloo bu góor mën na ko, na ko wut. Ki nga xamante ne xar mu jigéen la soxla, la tollool moom it mu wut ko. Ba ci béy bu am kersa, bu am kersa ci jël loolu, ndax lislaam moo ko may. Kon macha Allah, loolu am na solo yaa imam. Mu mel ni am na yi ñuy tere ci yu mel noonu, yan ak lan la ñuy tere yoo xam ne ndax xar yaakaar naa buñ ko waxee am na buñ cee tere. Béy tamit am na, en tout cas gàtt bi ñuy rey am na luñ cee tere, liñ ci tere lan la?
Waaw, alhamdulilah. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ne: "Ahsinu dahayaakum fa innaha madayaakum yawmal qiyaamati." Mu ne na ngeen rafetal seeni tabaski, ndaxte seen tabaski de mooy nekk seeni waruwaay bésu penc. Kon rafete tabaski nekkul na nga wut ngandum xar, déedéet, na mucc si ay ayib. Ndaxte tey ñaari nit ànd fii, kii war xar buy, kii war fas buy soox ak kii war fas bu dul soox, seen yoon du mun a ànd.
Dëgg la.
Kon nag ayib yooyu, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa ne na ngeen rafetal seeni tabaski. Li si jiitu yëpp, kon na ngeen moytu ayib yi ma bëgg lim. Mu ne wa yuttaqa fi dahaya al uyub, fala yujzi'u fi dahaya awraa'u, wa hiya allati zahabu nuur ihda aynayha. Mu ne na ngeen moytandiku ay ayib yi nga xamante ne soo gisee gàtt bi nga war a tabaskee rek am na ayib bu fés, mooy boo xamante ne dafa am benn bët. Benn bët la amee, wala benn bët bi du gis, boobu nañ ko moytu, boobu du wér tabaski. Noonu tamit wala maridatun maradan bayyinan, na ngeen moytu tamit tabaski boo xamante ne dafa feebar, Feebar boo xamante ne dafa fees, soo gisee rek xam ne bii dafa feebar, imma biiram mooy daw, wala gis nga ko, soo ko gisee loo xamul xar wala loo xamul béy, nga xam ne bii daa feebar, boobu tamit dañ koy moytandiku, du doy tabaski. Wala arjaun arajan baynan. Noonu tamit du wér tabaski boo xamante ne day soox, comme misaal bi mu indi woon léegi.
Waaw, waaw.
Day soox, soox boo xamante ne dafa feeñ, boobu tamit duñ ko tabaskee. Wala ajfaun wa hiya allati la sahma fiha wa qila wa hiya allati la muq fi izamiha. Noonu tamit du doy tabaski boo xamante ne dafa yooy ba amul dara dara graisse, boo xamante soo gisee dafa yooy yooy ba amul dara ci graisse, boobu tamit du doy ñu tabaskee. Wala masquqatul uzni illa an yakunu saq yasir. Mu ne kazalika noonu tamit boo xamante ne nopp bi dañ koo xar, xar boo xamante ne suñu doon xaaj tey nopp bi ñetti xaaj, ñetteelu xaaj moom xar nañ ko nopp gàtt bi, boobu tamit du doy, lu dul li ñu xar ci nopp bi tuuti la. Wala boo xamante ne dañoo dagg nopp bi, soo ko doon xayma ñetteelu, soo ko xaajoon ñetti xaaj, ñetteel bi moom dagg nañ ko, boobu tamit du doy ñu tabaskee ko. Noonu tamit du doy boo xamante ne béjjinam dafa dàmm, te saa yi nga koy tabaskee boobu béjjin baa ngi nàcc, kon boobu tamit du doy tabaski. Waaye su dee ndax béjjin bi dafa dàmm rek, waaye bi nga koy tabaski fekk boobu wér na, nàccatul, boobu dina doy. Te xam nga ayib yi ñuy wax yi yépp, su amee si fas rek, su kee waree fas bu amul benn ayib boobu, kon moo lay raw. Kon ahsinu dahaayakum fa innaha madaayakum yawmal qiyamati. Tabarakallah.
Macha Allah, macha Allah, yaa imaam. Kon li ñuy déggee ci wax ji rek mooy doomu aadama sax ci boppam moom bëggul lu am sikk. Waaw, loo xam ne yow bëggaloo ko sa bopp nag, bu la ko sa borom sante moom it nga war a xam ne sa borom bëgg ko, moom mi la sàkk, am lu muy bëgg, am lu muy bañ. Yow mi doomu aadama nga xamante ne amoo la lu ñu digal la nga def, donc yow sa bopp boo gisee lu am sikk sax, sa morom bu amee lu amul sikk da ngay gis sa bopp. Donc kon loolu nga, noonu nga war a fexee nag booy jox Yàlla tamit nga jox ko loo xamante ne amul sikk. Kon loolu am na ci solo bu baax a baax a baax. Bu ko defee tamit xam naa ñu fàttali mbokk yi ne yàpp, comme yàpp bi am na lu ci dagan ak lu ci daganul, ndax daganul nga jaay ko, daganul ki nga xam ne bés Tabaski ñëw na jàppale la ci rendi gi ak yu mel noonu, nga jël yàpp bi di ko fayee, loolu tamit baaxul. Li baax daal mooy mën nga koo may daal, mu tudd am may wala sarax. Te Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wala ci borom xam-xam yi waxoon nañ ne yàpp bi bés bu ñëwee nga koy xaaj ñetti xaaj. Xaaj bu benn bi nga jox sa waa kër ñu lekk, beneen xaaj bi nga saraxe, beneen bi tamit boo amee koo ciy jox adiya ak yu mel noonu wala maye ak yu mel noonu tamit baax na ci, macha Allah. Kon imaam, xam naa boo amoon leen looy yokk rek, looy baaxee mbokk yi tamit dina ci baax, incha Allah, ci julli gi.
Yokko fàttaliwaat rek. Comme sama mbokk séeréer yi, mbul yàkkamti ba jëkk rendi imaam.
Macha Allah, loolu am na ci solo.
Ñu julli rek, nga daw jël sa sujaar rek, imaam pareegul xutba rek nga agsi rek rendi sa xar.
Ku ko def amoo tabaski.
Ku ko def amoo tabaski.
Jar naa bàyyi xel de.
Kon ku nekk
Jar naa bàyyi xel de.
Kon nañ si bàyyi xel bu baax a baax. Imaam bi nga xamante ni daal moom nga sukkandikoo wala si moom nga
jullee ci gannaaw.
Fexeel ba taaxirlu ba mu leer na ne rey na. Loolu moo tax imaam ñu bari dañuy indi seeni gàtt sa jullekaay ba. Waaye imaam silmal la nga daw rendi, amoo tabaski. Dangay xaar bi mu wóor na le sa imaam rey na. Même su doon ku nekk si diggi àll, te foofu amul fu mu julli je, dañuy wax ne di xaar ba nga xamante ne am na yaqiin, ah, waa dëkk bi de julli nañ te imaam xam naa instant yi war na rey, nga doog mun a rey. Kon yow mi nekk si àll bi tamit te julli ji woo, doo xëy fajar rek rendi sa gàtt. Kon il faut ñuy xaar ba nga xamante ne imaam rey na, doog rey. Ñu ne tamit li gën, yow boroom tabaski bi, na nga rendil sa bopp, na nga rendil sa bopp. Soo amee ngant pour rendi, soo wakkir la keneen pour mu rendi la, na nga fekkee rendi bi tamit baax na si.
Même bu dee jigéen.
Même bu dee jigéen, ndaxte jigéen
Aada la doo xam ne baaxuñ ko du gis jigéen di rendi. Princesse sax ñu boo jegee ñu ne la jigéen du gis li yooyu, ay aada yoo xam ne te alors que jigéen bu amee même daa war a rendi moom mu ne nekk.
Jigéen dina wér mu rendi fekk sax ay góor ñu nga fa.
Waaw, gis nga.
Comme que li ñu sopp na nit rendil boppam, kon même jigéen bi su dee mun na rendi, na rendil boppam. Tabaarkalla, li nga wax tamit njaay mi noonu tamit ginnaaw tabaski bi, der yi dangay gis am ñuy duggaat si biir kër yi Di jënd.
Ko jaay. Waaw.
Di yóbbu.
Ñii di ko jaay.
Loolu tamit dañ koo tere. Yow mayel rek, waaye bul jaay si dara dara si tabaski bi. Bul jaay der gi, bul jaay béjjén bi, bul jaay bopp bi. Ki la doon jàppale, soo koy sarax nga sarax, soo koy may nga may ko, waaye bu ko fay. Kon lii yëpp lu jara leeral la, incha Allah. Gannaaw boobu julli bi tamit, ñu profité duggaale si. Kuy dem, gannaaw bi nga sangoo jàpp, sooy dem allahu akbar kabira, walhamdulillahi kasira, wa subhanallahi bukratan wa asila, nga dem bi àgg foofu. Su dee si biir jumaa bi, soo agsee, defal tahiyatul masjid, nga def sa ñaari rakk. Su dee si penc la, nekk si liim na, soo agsee rek dangay toog, nga jàpp si allahu akbar kabira ba imaam di ñëw. Si imaam pare tamit, su jullee ba pare, xutba na ba pare, ñaan, sooy dellu tamit sopp nañ yoon bi nga ñëwee woon Ñibbi, nga ñibbiwaat si beneen yoon.
nga jaar beneen yoon.
Loolu tamit si yi nga xam te Sopp lii bi, nga baal say dëkkandoo, say moroomi jullit yëpp ak yow tamit nga baalu leen ak.
sunna.
Lii mooy feetu lislaam. Jullit yëpp mun a ànd keroog ak mbégte. Soo xamee ñi nga xamante ne dañoo dogoo, nga fexe dem dox jàmm, dox salaam seen diggante. Loolu daal mooy feet bi nga xamante ne mooy feetu tabaski.
Tabaski mu nekk ñaari feet yoo xamante si ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko baaxee jullit ñi. Ginnaaw ba mu demee ci Madina, fekk fa ay yahud ñoo xamante si ne dañ daan am ñaari fan yoo xam ne dañ ko daan feetu, wala ñaari feet yoo xam ne dañ ko daan feetu. Biñ koy feet donc ba Yàlla def ñu dugg ci lislaam, jamono yu bu ñëwee am ñeneen ñi nga xam ne duggaguñ ci lislaam di ko feetu. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam laaj leen: "Ah, yéen ñaari feet yooyu ngeen doon feetu, ñaari feetu lan la?" Après ñu ne ko feet yooyu de dañ cee fo, di ca fecc ak yu mel noonu. Après yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne leen: "Yàlla jox na leen yeneen bés yoo xamante si ne, wala yeneen ñaari feet yoo xam ne da ngeen koy feetu, muy korite ak tabaski, boo xamante ne da ngeen fay tudd Yàlla di ko màggal, au lieu ngeen nekk fa di fecc ak tëgg, ngeen nekk fa di ko màggal." Mu nekk bés boo xam ne bés bu xiiwal la. Waaw, ndax yaakaar naa képp kuy jullit, même boo amul loo rey, jour boobu da nga yëg ne feet am na. Ndax jàppalante am na, jàppalante mu ngi am ci société bi ba tey. Prince ngi gis koo xam ne day jënd ay xar yu bari, waaw, baaxee ko mbokk yi nga xam ne Yàlla dañoo xaw a néew kàttan, ñu baaxee. Loolu yëpp ay jëf la yoo xamante ne lu baax la ci lislaam. Te ñu fàttali tamit, bari na ci sunu morom yi ñi nga xamante ne duñuy jege julleekaay, duñu dem di julli, wala ñoo xamante ne am nañ, mën nañoo rey, waaye wante duñ jënd xar, duñu rendi. Donc loolu yëpp lislaam, loolu ku ko def da nga sunna, ndax sunnatu muakkada la, sunna la boo xam ne dañ koo feddali. Ki nga xam ne da koo bàyyi te tey ko, kooku dañ ko war a yedd, dañ ko war a yedd. Te bari na ñoo xam ne ñu ngi ko mën a def, duñ ko def. Te yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon na tamit ne képp koo xamante si ne am nga loo war a tabaski, tabaski woo, fexeel boobu na nga am ngor boobul jege suñu ay julleekaay, na nga raxas sa bopp, na nga génne sa bopp ci feet gi xam ne bokkoo ci, ndax da nga mën, da nga bàyyi santaane yonent bi sallallahu alayhi wasallam di sunna. Macha Allah, mu nekk yoo xamante si ne yu am solo la, surtout lim ci wax, ñu xam ne bés bi du bésu noos, du bésu fecc wala fo, comme ni ko yahud daan defee, mais bés la boo xam ne da nga ciy fàttaliku sa borom. Zikar yi mu wax: allahu akbar, allahu akbar kabira, walhamdulillahi kathira, subhanallahi bukratan wa asila, ak zikar yeneen zikar yu mel noonu, tasbihaat yu am solo ci jour boobu tam da ciy am solo bu baax a baax a baax. Kon mu nekkoon émission bi presque, mais balaa ñoo jeexal rek, ñu jox imam moom mu def kàddu mujj, incha Allah, mu tàggatoo ak mbokk yi, bu ko defee ñu yëkkati jotaay bi.
Tabaarkalla, ñu fàttaliwaat rek bés bi du benn bés, ñetti bés la.
Ñetti bés la.
Ñetti bés yoo xamante ne ñëpp mun nañ see tabaskee. Ndaxte bés bu njëkk bi, su Yàlla defee xat-xat am na, amoo xar wala yu mel noonu, tardement am, su demee ba yoor-yoor bi passé, sopp nañ na nga bay, soo amee na nga bay ba suba nga doog a tabaski. Ñaareel bés bi, Yàlla def ay xat-xat am na wala yu mel noonu, ba yoor-yoor bi passé na, ñu ne tamit na nga bay nga dem ba ñetteelu bés bi nga doog a rendi sa tabaski. Kon ñetti fan yooyu yëpp may nañu mun nañ ci feetu di si réew suñuy tabaski.
Diinu yusrun.
Mu ngi noonu.
Wallaay, boo demee sax amoo, comme ni mu ko waxee, boo amul xar sax ci bés tabaski, am mën nga wutaat. Bu fekkee yaa ngi yaakaar suba da nga am, suba tamit mën nga rey sa xar, ginnaaw suba nokki noonu. Kon ñetti fan la, macha Allah, mu nekk lu yaatu. Kon diine islam daal lu yomb la, bu kenn jafel. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam doon na wax gars yi ne bu leen di tengal seen diine, bu leen di tengal di ko dëgëral, diine lu yomb la, ak diine yusrun, macha Allah. Beneen bi tamit mooy bokk na ci nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan na ko tere ci tabaski bu daan jege si, mooy ñu bu 10 fan yi duggee, 10 fan yi nga xamante ne maanaam bu weer wi dee bañ commencé wàññi benn, nar a jëm ci fukkeelu fan bi di tabaski, yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan na tere ñuy watu wala ñuy dagg ay week yu mel lu dul bés ba daa ñëw, incha Allah.
Kon képp koo xam ne da ngaa bëgg a watu ak yu mel noonu, xam naa da nga waroon a watu avant 10 fan yi di dugg, ndax 10 fan yi bu xesee dugg dañ ci tere ay watu ak yu mel noonu. Macha Allah, mu nekk ay sunna yoo xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam doon na ko digle, waaye tamit di tere yenn yi. Kon mbokk yi ñu doon teewlu ci Gandiaye Info, lii lañ leen indiloon tey ci seen émission diine ji, di leen jox daje ci beneen àjjuma bu soobee sunu borom.
الباعث الشهيد الحق الوكيل القوي المتين الولي الحميد المحصي المبدي المعيد المحيي المميت الحي القيوم الواجد الماجد.